Salaamaaleykum DVD, ok, c'est votre épisode pour le magazine à médicament, parce que tey ñëwaat nañ ci médicament bi nga xamante ni dafa amaat solo, ñi ñëwaat ci pour def bonne production bi nga xamante ni mooy loolu quoi, dafay am solo quoi. Tey moom ñi fas yéene wax li nga xamante ni mooy spectacle bi nga xamante ni moom la médicament bi di créer ci biir bërëb yi nga xamante ni utilisateurs yi ak ñi nga xamante ni mooy consommateurs yi. Mën nañ leen tey moom ci loolu la ñuy ñëwaat pour wax ci lu am solo solo torop torop waaw, parce que médicament bi ba tey moo ngi nii quoi, lii gis ngeen ko waaw, parce que moo ngi nii, teg nañ ko ci écran bi, image bi leer na naa ñi ngeen koy gis. Donc du benn problème image, du benn problème son, presque mun nañ leen affaire yi yéen a ngi koy am par normalement quoi, voilà. Parce que ba tey tamit bu fekkee mën nañ ko leeral, mën nañ ni suñu jamono bi instant nii boo xoolee ñi nga xamante ni mooy ñii di fas yéene teg ataaya, parce que boo xoolee ñi nga xamante ni mooy téer yi, ñii di ñaw ci téer yi, presque néew na lool ngay dem ci téer bi nga xamante ni dañ fay ñaw, nga ñëw fekk gars yi di ataaya ak yooyu, parce que tamit ataaya bi day créer ambiance bi nga xamante ni doomu aadama yi mun nañ leen ni même ki nga xamante ni gëjoon na tamit ñëw ci place bi, jour bu ñëwee tamit dana ñëw commencer waxtaan ak gars yi, ne leen na kaas ñëw troisième, deuxième, fan la gars yi toll, affaire yooyu noonu. Boo xoolee loolu noonu yëpp, maanaam gën a jàppante bi quoi mooy waral affaire yooyu yëpp ngeen di gis, parce que épisode bi épisode bu gudd a gudd la fas yéene doon tey. Mu nekk vidéo bi ñi leen di ñaan ngeen seetaan ko bu baax a baax, ngeen mën a xam ya njëriñ moo nekk ci biir vidéo bi. Mais mun naa leen ni am na yeneen vidéo yi nga xamante ni defoon nañ ko, yaakaar naa ne seetaan ngeen ko quoi ci biir antenne bi la DVD. Mu nekk scène bi nga xamante ni déjà mun nañ leen ni ci wàllum amour lay gën a def ay production. Mun nañ leen ni commencé nañ li nga xamante ni mooy épisode amour yi quoi, mais fu ñu jëm ak épisode amour yi déjà mun nañ ni dañu toll ci commencement bi rek, mais fin bi quoi déjà ñu ngi koy continuer ba tey di continuer di ko def. Voilà, parce que ba tey rek ñu ngi ci affaire de tailleur yi quoi, parce que néew na torop ngay dugg ci atelier tailleur fekkoo fa brada ataaya wala fekkoo fa café. Tey tamit dinañ dem ba jëlaat suñu temps tamit ñëw pare pour taxaw ngir présenter leen tamit secret yi nga xamante ni moo nekk ci biir café, maanaam ñi nga xamante ni mooy naankatu café yi, mu nekk li nga xamante ni dafa am njëriñ, parce que café tamit dafa baax ci nit tamit. Café tamit lu muy def ci doomu aadama dafa bëri tamit. Déjà gars yi tey boo ñëwee naa leen ataaya lii la, ataaya lee la, xam nga affaire bi day dem ba nduroog benn affaire bi nga xamante ni déjà am na ñoo xam ni dinañ ko gëm, am na ñoo xam ni duñ ko gëm, mais ñi nga xamante ne ñooy seetaan suñu chaîne bi ba pare di utiliser li nga xamante ni mooy médicament bi, ñoom bu ñu xoolee dëgg-dëgg danaan xam ni émission yi ñuy def juguñu noonu rek di ko produit par noonu, dafa nekk li nga xamante ni lu am la, moo tax ñi taxaw fii di ko wax, mais su nekkoon li nga xamante ni amul ñun duñ ko wax. Voilà, si loolu léegi bu ko defee tamit exact, boo demee tamit si atelier ñi nga xamante ni mooy mécanicien yi tamit, boo ñëwee da nga leen fekk ñi teg brada di ataaya, soit am ñeenti personnes yi nga xamante ni bokkuñu benn place bi ñu ne, ku nekk di teg ataaya, parce que mu nekk ataaya li nga xamante ni mbégte bi nga xam ne daf koy créer ci biir boole ñu, mu gën a tax gars yi gën a jàppante. Waaw, jox ma kaas foo leen toll, troisième, deuxième, fu gars yi toll boog na brada bi wàcc, affaire yooyu tooñante yooyu, xam nga yooyu yëpp day am solo quoi, parce que boo xoolee affaire yooyu noonu day indi maanaam gën a jàppante, gën a booloo quoi, parce que la DVD mu nekk seen réseaux sociaux bi nga xamante ni ñu ngi ci ay production ak ay programme yu bees yi nga xamante ni dañ koy indi ngir mu jëm ci yéen téléspectateurs. Voilà, parce que man boo gisee yàgg naa def ay vidéo yu bëree bëri naan la nii la demee, ñii di ataaya, affaire yooyu noonu, parce que yow tey boo wàccee liggéey sonn bay bëgg a dee, xam nga affaire yooyu noonu, nga jëndee sa xaalis dem jënd benn box bi nga xamante ni da nga koy naan, teg si box bi, boo ko naanee ba pare suukar bi dina des sa yaram. Déjà mën na leen indil ay jabet, parce que suukar bu bëree mën na leen ay jabet, yeneen feebar yu bon yi nga xamante ni.
De dina la sonnal quoi, parce que yow ay diabète yooyu, ay genre yooyu yëpp feebar yu bon la yi nga xamante ni dafa doy waar quoi. Tey nga wàcc liggéey sonn bay bëgg a dee, lan moo gën a yomb? Dem si bitig bi, yow li ngay consommer du passé 500, mun na nekk 300 si lay yem. Benn paquetu warga bi ngay jënd ak suukar bi moom kenn waxu la nga jënd suukar moom, waaw, paquetu warga bu la neexee moom kese ngay jënd. Mais nag doo togg paquet bi yëpp, mais mun nga togg xaaju paquetu warga bi, xaaj bi si des nga denc ko. Bu ko defee boo wàccee noonu, bu la leeree ni yaram xaw naa tëju ak yooyu rek, léegi si nga koy utiliser. Mais suukar bi nga éliminer moo gën quoi. Voilà, noonu la fa demee. Te lan moo si gën a am solo mooy lan? Nekkul idée bi nga xamante ni moo tax nga def ko kese lay dindi si yow, dina dindi ay feebar yu bëri si yow. Mu nekk médicament bi nga xam ne dafa am solo. Mais semaine bi ñu ngi nekk ci production médicament, di ñëw si affaire yi nga xamante ni yenn feebar yi yu mel ni ay feebaru diabète yooyu, ay feebaru ndoxum siti yooyu, waaw, ay feebar yoo xamante ni ay feebaru yu bon la, yu doy waar quoi. Yooyu yëpp médicament bii ni dina si ñëw, parce que boo xoolee vidéo yi ñu defoon ci ginnaawam, dafa nekk vidéo yi nga xamante ni taxu ko woon gudd nii sax quoi. Moo tax vidéo bi nii il faut ngeen seetaan ko quoi, mooy tax yeneen vidéo yi nga xamante ni suñ ko indee ngeen mën a comprendre yeneen vidéo yi liñ ciy wax. Parce que ba tey noonu la fa demee quoi. Néew na ngay dugg ci place bi nga xam ni dafa bëri mbooloo, wala nga dugg ci kër gi nga xamante ni dafa bëri ay nit, nga fekk kenn tegu fa ataaya, xam nga. Parce que déjà tey da ngay dem jëndi 3X ci bitik, nga ñëw naan ko ba pare, suukar bi des sa yaram, nga am jabet genre yooyu. Xam nga yooyu yëpp dafa bon, dafa nekk yi nga xamante ni kenn duñ la wax bul dem jëndi 3X naan ko, duñ la wax bul dem jëndi X boisson naan ko, mais mun nga koy yemale quoi, di utiliser li nga xamante ne, parce que box bi ngay gis nii, box warga bi ngay gis nii, dafa nekk tamit comme tey ñi ne la demal naan benn sunguf dina la fajal lii, dina la fajal lee. Moom dafa nekk garab bi nga xamante ne dafa nekk ci dëkk àll yi, ci ay réew yi nga xamante mu ngi suñu réew fii nii, mu nekk garab bi nga xam ni fa lañ koy jëlee, gars yi fas yéene di ko utiliser, parce que nekk na li nga xamante dafa am solo. Mais tamit première fois li ngeen xam ni yéen xamoo leen ko si place yi nga xamante ne da ngeen di gis ay place su téer wala place su menuisier wala place su mécanicien wala place bi nga xamante ni ay marchand ambulant ñoo fa nekk di jaay. Bu ñu fa tegee ataaya, gars yi di ko naan, affaire yooyu day tax gars yi gën a sawar, mais day tax dem gars yi tamit feebar dal leen lu jafe-jafe lay doon. Mais suukar bi tamit à chaque fois luñ si waxoon na gars yi fas yéene di ko bàyyi xel, di ko éliminer bu baax a baax a baax. Voilà, noonu la fa demee. Xam nañ ni instant yéen a ngi seetaan vidéo bi en direct, mais ba tey noonu la demee. Parlons-nous médicament déjà, parlons-nous amour, mu nekk vidéo yi nga xam ne mooy wax ci côté mbëggeel quoi, di leen expliquer ay mu nekk ay éléments yi nga xamante ne ñoom ñoo war a fas yéene pare pour wax ci vidéo yooyu. Mais ngeen vérifier plateforme bu baax a baax bi ko defee vidéo yi nga xamante ni moom moo disponible yëpp, bu ko defee ngeen mën koo seetaan quoi, parce que instant yi nii dañu nekk ci ay programme yu bees tàkk yi nga xamante ni moom lañ fas yéene indi ngir mu jëm ci yéen quoi. Voilà, noonu la fay demee la DVD ak DVD quoi, parce que mën nañ wax DVD mooy yéen, yéenay DVD, parce que abonné bi mooy mën a tax à chaque fois tamit loo xam ni publicité nañ ko rek mu nekk ngeen mën koo jot quoi. Loolu noonu lay mën a def quoi. Voilà, loolu la quoi. Déjà vidéo bi vidéo bu am solo solo la, mais bu fekkee bëgg ngeen xam secret yi dëgg luñ doon wax, maladie yi nga xam ni moom lay éliminer, mun ngeen a dugg ci biir scène bi, ngeen xool Brada. À chaque fois ba ngeen gisee benn photo Brada rek, mooy vidéo boobu noonu, ngeen mën koo dem seetaani, mën a xam secret yëpp yi nga xamante ni moom lañ ci wax quoi. Parce que bi vidéo 10 minutes la, vidéo 10 minutes xam nga yomb la def quoi, parce que boo toogee jël sa temps di wax, di expliquer genre yooyu noonu. Waaw, kon nii la fay demee. Kon ba tey waaw, parlons médicament, kii benn warga buñ tegoon la di la si expliquer nii genre yooyu noonu. Xam nga gars yi ñuy wax feebar yi léegi dafa bëri quoi, surtout feebaru diabète bi nga xam ne day rey doomu aadama yi. Xam nga tey nit ñi dee gu bëri gi ngay gis doomu aadama yi di xëy di dee nii lañ, du lenn du loolu lekk yi ngay gis nii ñi utiliser nii, dee yu bëri yi, loolu kese moo ko waral. Waaw, loolu kese kese moo ko waral. Mais ñun ak yéen déjà mën nañ leen ni ay secret yu grave yi nga xamante ni yu doy waar dinañ ko indi. Kon ñi nga xamante ne dañoo bees abonné guñ, nañ abonné. Ñi nga xamante ni abonné nañ ba pare, waaw, ñoom tamit nañ aimé vidéo yi quoi. Kon dañuy amaat beneen vidéo spéciale bi nga xamante ni dinañ ci ñëwaat. Kon Bi beneen yoonee lay doonaat. Kon jërëjëf la DVD. Donc équipe DVD ñu ngi préparé yeneen émission yu bees yi nga xam ni si wàllum day wax si wàllum amour, si wàllum mystique, amour mystique la nag quoi. Ku xamul amour mystique moom, bu la neexee bul seetaan ko. Déjà ay affaire yi nga xam, ay émission yi nga xamante ni doy na waar quoi. Mais nag bu nga xamante ni bu fekkee ñi nga xamante ni tam dañu yor ay entreprise warga tamit, buñ bëggee seen publicité ñëw, mun nañoo jël numéro téléphone yi pour annoncer seen publicité yi mu daw si biir plateforme bi quoi. La DVD ak magazine médicament, ñun ak yéen, produit ngir mu jëm ci yéen. Jërë ngeen jëf.